Yow suñ borom, néegu Yàlla bii ne suñ ginnaaw nag di kër sëñ Touba, Touba Glace Libreville, mbokki taalibe yi nekk Istanbul yëpp, sëñ Moussa Mbow bi yóbbu woon fa liggéey bi, ñu def ci seenu ñaq, mu agsi fii, taalibe yëpp gis ko, di leen ko defal ci liggéey sëñ Touba bu mag bi. Moom la ñuy seere, xam ne sëñ Moussa andi na lim bi, addee ji agsi na, dinañ ko def ci biir liggéey bi nga xam ne sëñ moom sëñ Touba mu yaatu la, wala toll ci 1 milliard 500 millions, te muy ndamu sëñ Touba rek. Loolu nag kon ñu ngi leen koy soññ di wax ne sëñ Moussa mii moo fa nekk loxol mbooloo mi, lu ko waay jox, jox nga ko mbooloo mi, te dinañ la ko defal ci liggéey sëñ Touba bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Sëñ Malick.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Maa ngi siyaare mboolem ñi nga xamante ne ni ñoo bokk ak ñoom liggéey Sëñ Tuubaa bi, muy kër Sëñ Tuubaa gi ñuy taxawal ci Gabon, fii ci Touba Glace. Ñu amoon ay leeral yu ndaw yuñ bëggoon a indi ci wàllu carte barkeelu yi nga xamante ne nii dañ ko joxoon Sëñ Moussa Mbow mi, mu yóbbu woon ko Turquie. Yàlla dogal ñu joxoon ko 10 blocs. 10 blocs yi nag, bi muy ñëwaat daf ci indiwaat lu mat 7 blocs. 7 yi, benn bi laal nañ ko, mais yenn ñaari daf fa bàyyi pour comme day ñëw, am na mbokki taalibe yoo xamante ne nii jombul dinañ ci am yitte, moo tax mu bàyyi leen ko pour ñu mën ko koo jaayal foofu noonu. Waaye ñaari bloc yi nga xamante ne nii moom la fa jaay, da ci am bloc boo xamante ne nii dañ ko dagg ba mu jeex, mais am na ci bloc boo xamante ne nii gars yi dañ ne ñoom dañuy barkeelu rek, duñ nangu mu daggal leen kayit yi jox leen ko. Kon daanaka lim bi nga xamante ne nii moom la fi indi jox ñu ko, mi ngi toll ci 215 000. 215 000 mooy lim bi nga xamante ne nii jóge na Turquie ñëw fii nii. Aussi tamit xaalis bi nga xamante ne nii moom mooy jóge foofu di ñëw fii, bu fekkoon ne loo xamante ne lu muy wecciku la, parce que foofa liira la, te fii tamit gis nga ko CFA la, bu boobaa dina am lu ci manqué. Moom dafa ne nañ ko joxeel foofu xaalis, moom bu ñëwee fii mu yëkkati xaalis jox, nga xam ne xaalis du manqué. Looloo waral mu doon 215 000. Mais su fekkoon ne bii jaar nañ ko ci yoon di ko wecc ko normal, jàpp naa ne dina wàññiku, kon du toll nii. Kon ñu ngi jaajëfal Sëñ Moussa Mbow mi, di jaajëfal mbokki taalibe yi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk foofa jàpp ci liggéey bi, te ñu xam ne lépp luñ ko jox yegg si na ak moom fii nii. Ñun tamit wax dëgg Yàlla, carte yi ñu ko joxoon mi ngi nii, incha Allahu taala. Comme ñooñu dañuy joxe seen addiye rek, moo tax mu delloo siwaat carte yi. Waaye daal dox na ci Pastef, ndax biñ ko ko joxee léegi yaakaar naa ne bu matee 2 semaines ci lay yem. Kon ñu ngi lay jaajëfal Sëñ Moussa, di ñaan sa borom dolli say xéwal, Sëñ Tuubaa taxawuñu, Maam Cheikh Fall tatagal ñun ñëpp, barke Cheikh Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen sama mbokki murid yi, sama mbokki jullit yi, maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, di leen ziar te di leen nuyu ku ci nekk ci sa tur ak ci sa sant, te di leen wax ni yéen waa Touba Istanbul, ñu ngi leen di jaajëfal ci liggéey bi nga xamante ne dugal ngeen ci seenu ñaq. Jaajëf bi sax warut, ndaxte ku jëf sa bopp nga jëfal. Liggéey Sëñ Touba kuñ ci woo dañ laa dimbali. Man mii dañ maa dimbali ba tax ñu jox may carte na ma yóbbul, waaye kenn xameewu ma wër di laaj wala leneen. Waaye lu jëm ci Sëriñ Touba, ku ma ci woo dinaa la wuyu si. Bu ma amut dinaa xool samay am di jàmm ñu ñëw. Yàlla dogal nag am naa Istanbul samay nit. Bi ma ñëwee taxaw naa ak ñoom, wax naa leen li nga xam ne moo ñu fa moo tax ñu ñëw fa. Gars yi ku ci nekk def ci Pastef la nga am def nga ko ci. Ba waral na carte yi nga xam ne yóbbu woon naa ko fa, mu doonoon ay carte barkelu, ñu ko doon jaayee 200, 200 tolloon ci 25 lira. 25 lira yooyu biñ ko dajalee ba mu mat, mat na 5800 tey la. 5800 tey la. Yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi may dégg, bu ngeen ko convertiré dafay doon 215 000. 215 000 yooyu, comme sëñ Ba Diawoon ni nga ko waxee, bañoon wecceeku mu manqué, moo waraloon ma bàyyi fa xaalis bi. Bi may ñëwee fii ma too xool lim ba na mu toll, ma jox leen ko ca na mu toll ngir mu bañ a wàññeeku, ndaxte liggéey Sëñ Tuubaa ku ca yokkut waroo caa wàññi. Te man mii damaa bëgg a yokk ak yéen ñi ci ne, kon nag du ma ca wàññi. Parce que damay bëgg sëñ bi di ma xéewale loo xamante di ñu xéewale loo xam ne dañ ko ciy def saa bu ne. Di leen wax ne koppar gi nga xamante ne def ngeen ko ci mu toll ci 215 000 moo ngi nii. Maa ngi koy jéggal jëwriñ ñi nga xam ne ñoo yor affaire xaal, ñi yor affaire koppar bi, muy Madiawo ak Mandiaye. Madiawo, Mandiaye, kon mën ngeen a wàññi ba mu mat, ngeen yëgal na mbooloo mi ne leen xaalis bi agsi na, jot nañ ci. Leneen lu ci waaye mën a barkelu, ñoo ngi ñëwaat ak jàmm. Lu ci waaye mën a barkelu, liggéey baa ngi du liggéey bu ndaw.
Liggéey 1 milliard 500 millions la, donc lu liggéey bu ndaw. Ñi fi ne ñu ngi ciy def lu ñu mën, waaye bëgg a baaxee mbokk jullit yëpp, bëgg a baaxee mbokk taalibe yëpp moo waral ñu naan fu waaye mën a ne te nga am sa dërëm boo ci mën a barkeloo def ko ci. Yóbbuñu ko fenn, laajaluñu suñu bopp, laajaluñu suñu bopp, Sëñ Tuubaa la ñuy laajal. Ndegam nag Sëñ Tuubaa moo ñu jox li ñu yor ba tax ñu mën a dem fu ne, ah, war nañ ko delloo njukkal. Man de fi ma ne Sëñ Tuubaa moo ma fi indi, ndaxte Seex Mouhamadou Mourtada laa àndal ñëw fii ci dëkk bi, kon maa ngi ci ay ndigalam ba léegi. Kon nag gars yi, ñëw leen def fi seen ñax, jëf jël, laajuñu kenn pour def suñu poos, jëf jël. Wasalaam, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Waaw, maasa sëñ Moustapha, kàddu yi dëggu na, paseefu na. Ñaan rek képp koo xam ne feeñ nga ci rek, yàlla na suñu borom faj say aajo, ak ñi am yéene jëfoon te jëfunu, ñoo ngi ñaan képp ku ci def rek, yàlla na suñu borom faj say aajo. Barke Serigne Touba, doole Cheikh Ibrahima. Jërëjëf.
Jërëjëf. Kon ñu ngi àndoon ak sëñ Alaaji Bey Mayumba 18 safar. Ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, di rafetlu bu baax a baax liggéey bi, di leen ñaanal bu baax, da wax ne nii rek la liggéey sëñ Touba moom amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Kon na leen ci góorgóorlu ñun ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf.